Bisimilah, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm ci Sénégal, di ko ñaanal Sénégalais yëpp, rawatina patriotes yi ak président Ousmane Sonko. Yàlla aar ko, président Ousmane Sonko, Yàlla yokk ko barke, da nga maam, defal ko jàmm, aar ko te nag may ko ndam ci Macky Sall ak ay complices am ak naafeq yi yëpp yi nga xamante ni ñu ngi feeñ benn par benn. Waaw, moo tax nag ñun lii moo tax ñun ñu jàpp ci Ousmane Sonko te nag duñ ko mës a bàyyi. Waaw, Yàlla nag mu ngi feeñal kaña yi, traître yeeg yooyu yëpp ñu ngi feeñ benn par benn, te des na dina gën a leer. Dama doon def benn live ci suba, doon joxe sama point de vue ci gouvernement bu bees bi, ci composition gouvernement bu bees bi, poste yi ak ñi occupé poste yi. C'est très important ñu bàyyi ci xel. Patriotes yi, yéen laay waxal, di leen ñaan aussi na ngeen partager ma vidéo bi ba patriote yëpp jot si, parce que jàpp naa ne li may wax nii am na solo pour la suite. Lan moo xew? Gouvernement bu bees bi, yéen ñëpp gis ngeen ni am na ay retour yoo xamante ni seetlu nañ ko ci ay retour. Ay retour la yoo xamante ne c'est pas anodin, ay retour yu jar a bàyyi xel la. Ñun patriotes yi, lu ñu war a bàyyi xel la. Gouvernement bu bees bii, Amadou Ba, monsieur pot de vin, parce que Amadou Ba moom mooy monsieur pot de vin. Amadou Ba, ginnaaw Marème Faye Sall ak Macky Sall, moo ëpp li mu sàcc ci ay milliards Sénégal. Loolu dafa jar ñu koy wax parce que loolu moo am. Ousmane Sonko wax na ko jour bi mu ñëwee Assemblée nationale. Vidéo bi, je pense que gis ngeen ko ci internet bi. Ousmane Sonko bi muy wax ak Amadou Ba, ci loolu la doon wax ak moom. Amadou Ba moom, exonération yu mu doon def bi mu nekkee directeur impôt domaine ak bi mu nekkee ministre des finances yëpp, exonération yu mu doon def di effacer ay dettu 100 milliards yoo xamante ne Sénégal moo ko moom, c'est parce que da koy effacer, gars yi jox ko ci 1 %, 10 % wala 20 %. Amadou Ba noonu la amee ay milliards te Macky Sall xam na ko. Amadou Ba nag dafa ñëw pour jouer le sale boulot, c'est-à-dire Macky Sall li nga xamante ne mooy dëgg-dëggi programme am contre Ousmane Sonko, projet bu mu am contre Ousmane Sonko, c'est-à-dire destruction bi mu bëgg moom Macky Sall ci Ousmane Sonko. Amadou Ba loolu moo ko indi ci gouvernement bu bees bii. Loolu laa bëgg nag souligner ko, ngeen bàyyi ci xel, patriotes yi. Waaw, parce que dañu war a takku ba dëgër. Amadou Ba, Ousmane Sonko moo ko andi. Gouvernement nu mu tudd, gouvernement bu bees bi, yéen ñëpp xam ngeen ni gouvernement bii nii du gouvernement pour liggéey, gouvernement politique politicienne la. Gars dañoo créer seen benn équipe de combat. Lu tax ma ne équipe de combat la? Xool leen ñëpp ñi nga xamante ni ñoo gënoon a virulent contre Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni ñoo gën a hostile ci waa APR contre Ousmane Sonko, Amadou Ba ñoom ñëpp la delloosiwaat ci biir gouvernement bi. Ci Boubacar, ci Moussa Bocar Thiam laay commencé. Moussa Bocar Thiam moom moo agressé woon Ousmane Sonko élection législative yi passé, campagne yi. Moom moo yónnoon ay booy bi Ousmane Sonko duggee Matam. Moussa Bocar Thiam, agent judiciaire de l'État simple la woon, mais moo agressé Ousmane Sonko Matam. Tey def Amadou Ba def na ko ministre. Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne doon sax da koy doon jaral muy mandi, ñëw di dugg, ñëw ci plateau télé yi di accuser Ousmane Sonko lu nekk. Tey Mame Mbaye Niang boobu noonu, Amadou Ba récupéré waat na ko, def na ko ministre. Doudou Ka yi nga xamante ne ni moom kenn gënu ko texit ci àdduna, dof boo xamante ne nii saa yi dof bu ñu peinture la, xamul lu dul violence, xamul lu dul agression. Agression yi Ousmane Sonko subir Ziguinchor yëpp, Doudou Ka moom moo ko doon piloté. Tey Amadou Ba indi na ko, dugalaat ko ci biir ministère yi, defaat ko ministre. Pape Malick Ndour bi nga xamante ne moom mooy alias Anita Diop bi nekk ci internet bi, créé ay faux compte yu dul jeex, moom Pape Malick Diop di agressé, di attaqué Ousmane Sonko de haut en bas, de gauche à droite. Tey moom Pape Malick Diop moomu, Amadou Ba indi na ko, def na ko ministre. Ak kan des nañ de? Yankhoba Diattara, amul ku ko gënoon a virulent. Moom da doon def ay conférence de presse uniquement pour dal ci ko Ousmane Sonko. Amadou Ba def na ko ministre. Pour ne citer que ñoom ñii doon nekkoon fii yëpp doon attaqué Ousmane Sonko, tey Amadou Ba yokku na leen doole. Maanaam c'est-à-dire tey jii nii daf leen c'est-à-dire daf leen a rendre légal. Agression yi doon am ci kaw Ousmane Sonko yëpp, tey Amadou Ba daf ko valider, légaliser ko. C'est-à-dire tey ñoom, ils ont à leur disposition tous les moyens de l'État pour dal ci kaw Ousmane Sonko. Gouvernement bii nii ñu teg, Loolu moo ci jara xool, moo ci jara souligner, moo ci jara bàyyi xel. Patriote yi nag laay waxal, bio ba nañu takk ba dëgër. Bu fekkee li ñuy woote dëgg la si ñun, bu fekkee ñun Sénégal maanaam jëm, maanaam Sénégal jëm kanam ñor nañu, dañ takk ba dëgër, parce que gouvernement bii nii taxawul pour liggéey, gouvernement bii ñëwul pour liggéey. Ñii dañoo ñëw pour maanaam, c'est-à-dire exécuter Ousmane Sonko, dañoo ñëw pour maanaam détruire Ousmane Sonko. Loolu moo leen fi andi. Des na keneen, Aly Ngouille Ndiaye bi nga xamante ne nii sàcc élection kenn dàq ko ci Sénégal. Aly Ngouille te moom li tax mu mën a sàcc élection comparé ak cuuj bi nekk ci ministère de l'Intérieur, Aly Ngouille Ndiaye moom sàccam systématique la doon sàccee. Moom sàcc, moom sàccam daanul flagrant comme ni ko Antoine Diome di defee. Aly Ngouille Ndiaye dellusiwaat na ci gouvernement bi, ñëwul war a appuyer ki nga xamante ne moom mooy Antoine Diome. Antoine Diome ñu mainteniraat ko foofu noonu malgré massacre yi mu def depuis bi mu fi toogee ba léegi, assassinat yi mu fi def, rey yi mu fi def yëpp, boobu ba léegi ñu maintenir ko. Kon xam nga nit ñi ñëw ñu pour liggéey, gouvernement bi ñëwul pour liggéey, dañoo ñëw, yaa ngi dégg, pour indi mettre la chaos dans ce pays. Amadou Ba, projet bi mu amoon mois de mars 2021, Amadou Ba, parce que Amadou Ba moom mooy le plus grand recruteur de nervi ci Sénégal, topp ci ay Bokar Thiam, topp ci ay Doudou Ka, parce que Amadou Ba, nervi yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci mois de mars bi, Amadou Ba moom moo leen recruter woon, moog Moustapha Diakhaté ak Maïmouna Ndour Faye. Parce que Amadou Ba xam na ni Ousmane Sonko dafa yor lu leer naññ ci moom. Pot de vin yi mu doon encaissé, Ousmane Sonko daf ko téye ci loxoom. Exonération yi mu doon, pot de vin yi mu doon encaissé di ko jaarale ci ay exonération, Ousmane Sonko daf ko téye ci loxoom. Amadou Ba xam na loolu. Amadou Ba moom moo leen gën a xam ne Ousmane Sonko bés bu nekkee président bu Sénégal, jarul mu koy woo, jarul mu koy jëri ji, da koy woo mu ñëw. Lii moo enjeu bii moo nekk ci gouvernement bu bees bi. Patriote yi la, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Wax ji dem na ñëw na, ay ñoom Ahmed Aïdara ak ay ñoom Barthélémy Dias, traître yooyu, ñun loolu, voilà, c'est vrai que ni, yaa ngi dégg, épine la su suñu pied, ñun épine la, mais ñooñu seen problème neex naa rek la. Il suffit que Ousmane Sonko détaché, génn Yewwi Askan Bi. Ñoom Barthélémy Dias ak ñoom Ahmed Aïdara, il suffit que Ousmane Sonko génn Yewwi Askan Bi, ñoom seen problème ñu réglé ko taf taf, yàggul. Lii laa bëggoon a souligner ci lu gàtt. Patriotes yi, ngeen xam ni pare leen au combat, parce que Amadou Ba kaw bi nga xamante ne nii moom la bëggoon ci mois de mars bi, coûte que coûte débarrassé wu ci Ousmane Sonko, mu jaral ko mu dem recruter ay nervi. Amadou Ba boobu tey moo nekk tête ci moo nekk ci bopp gouvernement bi, yor tous les moyens possibles, yor tous les moyens possibles, parce que ñi gën a doon ay xaj ci nga xamante ne ñoom ñoo waa APR, ñoom la ñëw recruter, ñoom la indiwaat tey jox leen doole. Lii moo xew. Lii laa bëggoon a souligner, ngeen xam ko te ngeen partager vidéo bi ba patriote yëpp jot ci, ñu xam ni heure affrontement bi nag jot na, heure affrontement bi jot na. Voilà, man lii ma doon sama point de vue ci par rapport au gouvernement bu bees bi, parce que bi muy gouvernement bi maanaam seeg bi ñu ko tegee ba léegi, man maa ngi doon toog di xalaat, di calculer, yaa ngi dégg, lan moo yan mooy faille ak yan mooy opportunité yi. Mais il est clair que ni gars yi dañoo pare pour dem à la guerre. Loolu moom na ko patriote yëpp xam. Amadou Ba mii, xool leen li ma leen wax, Doudou Ka, Yankhoba Diattara, Pape Malick Ndour, Mame Mbaye Niang, ay Moussa Bocar Thiam, ñii ñëpp ñoo fi nekkoon di agressé Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Te ñoom ñëpp la tey jox doole, ñoom ñëpp la légaliser, jox leen doole, jox leen armée, jox leen gendarmerie, jox leen police, jox leen lépp. Na ko Sénégalais xamee noonu, na ko Sénégalais xamee nii. Waaw, Ousmane Sonko nag, man sama xalaat mooy na génn Yewwi Askan Bi, parce que comme que Khalifa Sall mënul jël ay responsabilités ba canaliser ay Ahmed Aïdara yi, ay Barthélémy Dias, yaa ngi dégg, Ousmane Sonko na jël ay responsabilités am, génn Yewwi Askan Bi quoi. Franchement, na génn Yewwi Askan Bi, parce que dañ ko fay yàpp, ñu ngi nii di ko fa yàpp, di ko jàng di ko kàll-kale, te du seen morom, parce que ñoom ñëpp tey lu ñu doon moom moo leen ko def. Ahmed Aïdara tey bu amee mairie Guédiawaye wala mu nekk fi député, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko la. Trahison bi nag balaa muy gën a pire, Ousmane Sonko na leen bàyyi ak seen coalition, mu dem jël Yàlla ànd ak moom, ànd ak Sénégalais ñu dem. Man loolu laa gis. Maa ngi di ziare ñëpp.